Maanaam sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Muusaa bnu Yazid jëlee na ci Uwaysil Qarniyu, mu jëlee ci Umar ibnul Xattaab ak Ali ibn Abi Taalib radiyallahu taala anhuma, ñu ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na tur yi képp ku ci ñaan boroomam dana ko wuyu. Bu ci ñaanoon ci ndox muy daw dana dal ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala. Ay njariñam bari na lool ba deesu leen takk. Ñi ngi nii: Allahumma innaka hayyun la tamut ila axirihi, wallahu alam. Xawaasul basmalati. Wa ida tuliyat albasmalatu inda annawmi 21 marratan amina min tilka alleylati min alsheytaan arrajim wa min alsuraaqi waltawaariqi wa mawti alfaj'ati wa kulli balaa'in. Wa ida quri'at albasmalatu fi wajhi zalimin 50 marra dhalla dhalika alzalimu litaaliha wa alqa allahu taala haybatan fi qalbihi wa amina sharrahu. Wa ida quri'at albasmalatu 100 marratin ala maridin salaasata ayaamin adaala allahu anhu zalika almarad. Wa ida talaaha inda tuluuci shamsi 300 marra wa salla ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam 100 marra razaqahu llahu min xaysu laa yaxtasib wala yaxillu alayhi alxawlu illa wa qad agnaahu llahu taala min fadlihi. Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na lii moo di jagle bismillahi rahmaani rahim. Kuy bëgg a nelaw jàng ko 21 yoon dana am kóolute ci seytaane ci guddi googee, ak kuy sàcc wala kuy reñaan, ak dee guy bette ak bépp balaa. Ku ko jàng 50 yoon ci kanamu kuy tooñ dana torox fi kanamam, te sunu borom dana def ci xolam ak ragal, te dana am kóolute ci aw ayam. Ku ko jàng 100 yoon bis bu ne ci ku tawat lu man 3 fan, sunu borom dana dindi ci moom tawat ja. Ku ko jàng 100 yoon ànd ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka 100 yoon bu jant bi di génn, sunu borom dana ko wërsëgal ci fu mu ko foogul, te balaa am at sunu borom dana ko def muy ku woomal ci ngëneelam, wallahu alam. Wa ida tuliyat albasmalatu inda nuzuli almatari 61 marra bi niyati alistishfaai min maradin bihi shafaahu llahu taala fi dalika alyawm. Wa qad ruwiya wa saxa anna man waazaba ala albasmalati masaan wa sabaaxan 19 marratan lam yakun lilfattaani ilayhi sabilun wa asamahu llahu min alfitani walzalazil walaahaati wa azaimi albalaaya wa razaqahu alhaybata wa alqa alayhi almahabba. Wa ida kutibat albasmalatu 35 marra wa ulliqat fi lbayti fa innahu laa yadxuluhu saytaanun wala jaanun wa kasurat barakaatuhu wa tawaffarat xayraatuhu. Maanaami sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu dee taw ku jàng bismillahi rahmaani rahim 61 yoon yéene cee saafara tawat ju nekk ci moom, sunu borom dana ko saafara ca booba bis. Nee nañu ku koy saxal suba ngoon 19, kuy fitnaal du am ci moom aw yoon, sunu borom dana ko musal ci fitna yi ak gàkk yi ak balaa yu mag yi, dana ko may ak raglu ci xol yi ak sopp. Ku bind bismillahi rahmaani rahim 35 yoon wékk ko ci am néeg, seytaane du fa dugg ak jinne, te dana bari barke ak yiw, wallahu alam. Wa ida kutibat fi awwali yawmin min almuharrami fi waraqatin 13 marratan wa 100 marra wa xamalaha insanun maahu lam yanalhu suun wala makruhun huwa wa ahlu baytihi muddata umrihi. Wa fi kitaabi ibni alxaaji man katabaha 100 marra wa 14 marra wa xamalaha maahu qudiyat xaajatuhu wa ruziqa alhayba fi qulubi aljabaabirati walmuluuki wa lam yadurruhu xalqun min xalqillaahi maa daamat maahu wa xufiza fi ahlihi wa maalihi wa waladihi. Maanaam sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku bind bismillaahi rahmaani rahim ci aw kay 123 yoon ci bis bi njëkk ci weeru tamxarit takku ko, du am lenn lu koy naqari ci boppam ci ay ñaawteef wala lu ñu sib moo ko ñoñam li feek mi ngi dund. Ibnul Xaaji nee na ci tiireem ku ko bind 124 yoon takku ko des na faj aajoom, may ko ak raglu ci xoli buur yi ak ñiy tooñ, menn mbindeef itam du ko lor li feek ma nga mu takk, te des na wattu alalam ak ñoñam, wallahu alam.
Qaala Allahu taala bi izzati wa jalaali wa juudi wa karami xalaftu ala man qaraa bismillahi rahmaani rahim muttasilatan bi fatihati alkitaabi marratan wahidatan la aqfiranna lahu walaw balagat zunubuhu inaana alsamaai wala aqbalanna minhu alxasanaati wala axriqu lisaanahu binaari wa ujiruhu min cadaabi alxabri wa cadaabi annaari wa min alfadaci alakbari wala uyassiranna alayhi liqaa'i maa alladina an'amtu alayhim min al anbiyaai wal awliyaai. Maanaam sunu borom nee na maa ngi giñ ci sama tedd ak sama màgg ak sama tabe ak sama baax, képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim sësale ca faatiha danaa ko jéggal donte ay bàkkaaram yegg nañu ci asamaan yi, danaa nangu itam ay yiwam te duma lakk làmmiñam ci sawara, te danaa ko musal ci mbugalum bàmmeel ak sawara ak tiit mu mag ma, danaa jàppandal ci moom dajeeg man ànd ak ñi ma defal xéewal ci yonent yi sallallahu taala alayhim wa sallam ak walli yi alayhim ridwanullahi taala, wallahu alam. Wa man katabaha muqattaata al ahrufi wa xamalaha maahu kaana lahu fadlun azim. Wa ida kutibat baa'ul basmalati hakada, mooy xarful baa, 21 marratan wa tuliyat alayha al basmalatu bi niyati saadiqatin mi'ata marratin wa wadaaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama. Wa ida kutibat arrahman 50 marratan wa xamalaha kaatibuha naala xayran kasiran wa wuqiya min kulli makruhin. Wa fi riwayatin anna man waadaba ala qiraatiha dubura kulli salaatin 1000 marratin 14 yawman fa innahu yukaashafu bi xafiyaati al umuuri xatta yanzura ila al malaa'ikati ruuxaaniyin kullihim wa yukallimuhum wa yukallimuunahu wa yaqdimuunahu wa yakunuuna lahu awnan fi jamiici umuurihi. Maanaam mi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku bind bismillahi rahmaani rahim dog araf yi nii mooy baa siin mim takku ko dana am ngëneel lu rëy. Ku bind baa gi nii xaraf 21 yoon jàng ci bismillahi rahmaani rahim ci yéene ju dëggu 100 yoon teg ko ci alalam barke ba dana dolli ko lool. Ku bind arrahmaani 50 yoon takk ko dana am yiw bu bari te des na ko fegal lépp lu mu sib. Nee nañu ku saxal ginnaaw julli gu nekk bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon lu mat 14 fan dana gis yu nëbb yi ak malaaka yi alayhimu salaam di mën a wax ak ñoom ñu koy liggéeyal di ko dimbali ci ay mbiram yépp, wallahu alam. Wa ida katabta arrahim 299 marratan wa allaqta dalika alkitab fa innahu la yacmalu fiika silaahu wala yaxsulu laka minhu dararun wa kullu man laaqaaka min al aadaai fa innahu yahrab min bayni yadayka bi iznillahi taala. Intahatil qawaas. Maanaam mi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku bind arrahim 299 yoon takk ko ngàndaay du ko dugg du ko lor, noon bu dajeeg moom daw fe kanamam foofu la jegle yam, wallahu alam. Nuktatun tuktabu lil mar'ati naasizati wal abdi al aabiqi hadihi al asmaa'u wa taj'aluha taxta al firaashi fa innahu yazulu anhuma dhalika wa hiya hadihi. Laam alif keef xadiyatun maazar wax araka laasha fii rawaaxa miim taataange. Maanaam sëriñ bi nee na jigéen guy dem ak jaam buy daw ku ci nekk des na ko bindal tur yi def ko caroon ab lalam kon dana deñ ñi ngi nii. Laam alif ngay bind ak keef ak xadiyatun ma razin ra waaw xaalonk alif ra keef laam alif sin su tooy fii ra waaw alif xaalonk miim taataange, wallahu alam. Wa jurriba li kulli dallati al aabiqi waddabati wa saxa wa huwa an yaqula al insanu laa ilaha illa allahu biha faahati samawati wal ardu laa ilaha illa allah biha tuksafu albaliyaatu laa ilaha illa allahu biha turaddu ma jaat fallahu xayrun xifzan wa huwa arhamu rahimin. Allahumma ya jaamia annaasi li yawmin laa rayba fihi urdud alayya dallati innaka ala kulli shay'in qadir. Ya bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fatakun fi saqratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha allahu inna allaha latifun xabir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.
Maanaam mi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ñaan gi nattu nañu ko ci lépp.